Léeg-léeg nga ñëw ci man, ma bëgg laa def taalibe. Parce que bëri na ñoo xam dañ leen jibar, dañ leen naan liggéey. Ma def ko ci saafara nga naan, baa ma def ko ci lekk gi ñuy lekk nga lekkaale ko gëmma, léppay am. Rekki xel dafa am, salbul aql dafa am. Rekki xelu nit ba dootu ànd ak sago, mu dof ci yow. Dañ koy def ci pomme, di ko def ci banaana, di ko def ci xeetu fruits yëpp, di ko toggaale ci ñam. Moo tax ku vigilant wul foo jëm. Ñaar moytu ko, Babacar, ñaar. Moytul bañ kumpa, moytul fuqule. Bëgg Bàmba, boo bañee kumpa, doo teqale ko naqar, doo teqale ko xalaat. Parce que lu ne ngay yër te danga ca fekk lu la neexul. Nit ku baax du dañ, du bañ kumpa. Bul fuqale, bëgg lekk baaxul. Xamal la ngay lekk, xam fa ngay lekkee, xam la nga ca war a lekk te nga bàyyi. Moo tax li may dégg léeg-léeg ñu ne diw dafa violé diw, déedéet, du viol. Ñaari mag yu d'accord ak caay-caay def seenu caay-caay, ana viol? Ay na viol, mais amu ci. Du donc yooyu ñuy coow naan ay association tel association, déggoon naa fi sax ñuy wax ay affaire lan, droit de l'homme. Lan mooy droit de l'homme? Yàlla indi droit de l'homme, nga indi droit de l'homme ci kaw Yàlla. Li sëñ Babacar Sy daan wax ne tàntu jàmbur ku ca tàntaat kay loolu la dal yow.
Dëgg la.
Cheikhul Khalifa ko daan wax, tàntu jàmbur nga ñëw tànt ci suufu tàntam, sa tànt du feeñ. Viol bi charia tudd mooy viol. Droit de l'homme bi alquran tudd mooy droit de l'homme. Mooy an nafsu bi nafsi, ku rey Yàlla ne rey leen. Wal juruuxu xisaas, ku jam jam leen. Ku tuur bët ñu tuur sa bët. Ku dagg tànk ñu dagg sa tànk. Ku jam nit ñu jam la, ku rey ñu rey la. Loolu est-ce que bu amoon nit ñi duñ am jàmm? Wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Yàlla nee na bu doon ko def ñu def la, ñëpp am jàmm. Mais dañuy ñëw, waaw, dégg naa taalib Iran, man aw ma taalibi ne damay misaal rek. Man soxluwuma taalibi, ndax xaw ma fu ma jëm ëllëg, xaw ma lu may dajal ëllëg. Man bootuma kenn, ndax attanuma kenn. Man attanuma sax sama bopp, moo tax ma bootu ci Yàlla. Mais dañ ñaan ne way taalibi Iran la, nga téléphoné: allo, na ngeen def, ça va? Waaw, kooku na monsieur procureur. Mu ne waaw, man xamoo sax noo koy waxee. Waaw, kooku ngeen jàpp bëgg Bàmba, suma taalibi la, gis nga, ngeen bàyyi ko xel, nañ ko bàyyi nu mu gën a gaawee nag, nu mu gën a gaawee. Ngeen ne ah waaw sëñ bi, mu ne nu mu gën a gaawee ne la karaj da lay napp rek, dara la xamul. Fii simba fi ne, mais gaynde amu fi. Réew mi dañoo simba rek, gaynde amu fi, dañuy sóob rek, dañuy sóob rek. Xam nga lu xew? Koo fatt muy toxoñu rek a xew. Mbër mu sàllar ñe ko, poussière bi naaw, fatt la ngay toxoñ di def nii rek a fi xew. Ke dara xewul, Yàlla rek a xew. Coow yéeg, détail yéeg, bëgg a siiw rek. Te kilifa yu ci bëri am nañ site internet, xam nga loolu wala xamoo ko? Bëri na site yoo xam ne ay kilifa la ñuy liggéeyal, xam nga ko wala xamoo ko? Li ma ci xam du jeex. Ku ñëw ma, ku ñëw jël ma, ma waxal la. Xam naa ne yaa kilifa gi yëpp ay trian ngeen, fen ngeen dul dem. Yàlla dëgg la bëgg. Kan moo ni ci njub laa lay laaj yow El Hadj Bëgg Bàmba, boo julli suba ne bismillahi rahmaani rahim, looy ihdina, loo ciy teg? Adduna bi yëpp kuy jullit ci biir Fatiha da nga ne ihdina siraatal mustaqim. Boo juboon loo ci ñaan? Kon kenn jubagul, kenn jubagul. Bëgg Bàmba, ku jub loo ci ñaan? Ihdina siraatal mustaqim. Mais boo juboon doo ko ñaan. Alors que gis nga yi ñuy organiser yëpp fooye diine rek la. Mais man tànk maa ngi dund, man Iran, Ku ci dugal sa loxo ma damm, kilifa goo mën a doon nag. Moom kay waxal say wax, dugal say mbir te bàyyi fi diine ji ak alquran ji ak Yàlla ji ak jumaa yi jàkka yi. Lu la neex nag yaa xam, yaa ka la gëm ak ku la gëmul yéen a xam, man sama yoon niwu ci. Man daal banaa la ak li nga gëm ba ma ak sama Yàlla ci. Point. Coono yi ñu daj yëpp bëgg Bàmba ci utum xaalis. Buñ amoon Yàlla dootu ñàkk xaalis. Ah?
Yàlla nañ ko am.
U tappale yi ñuy xewal ay tappale. Utum xaay tappale for ca benn 50 000. 50 000 ba balaa ngoon mu jeex. Bu subaa ngu li maam Abdoulaye naan tappalekat du noppalu.
Déedéet.
Day fanaanoo fexe, xëy yendoo lalli. Bu guddee mu lal, bu xëyee lalli. Parce que tappalikat day fanaanee fexe. Nu ma koy duuteeg, nu ma koy naxeeg, nu ma koy feneeg, naka laa koy diggee nangam, yooyu rek lay tëral. Te booba dangaa fàtte ne Yàllaa ngi la tiim. Nit bu wóoloo Yàlla, xam Yàlla, day fàtte boppam. Nit su fàttee boppam, fàtte Yàlla, du dem. Moo tax ñooñu sos seen association bëgg Bàmba, loolu taxawul. Ku njaalo dañ lay dóor. Benn sikk nekku ci. Nga ëmbal sa jarbaat, nga ëmbal sa doom, nga ëmbal sa sët, ëmbal ëmbal la rek. Waxuma sa ëmbal, waaye nga njaaloog moom. Boo dee bàyyi dañ lay rey ndax am nga jabar. Dañ lay rey. Waxuñu nag dof, dof moom dof la. Dof du tax ñu yàq biir. Déedéet. Dañ fay bàyyi doom ja te éliminer àtte bi. Dañuy bàyyi doom ji mu dund, ñu éliminer àtte bi. Ndofa ko teg ñu njaaloog moom. Moo tax kenn du ko dóor, kenn du ko rey. Moo tax dañuy éliminer àtte bi. Mais bàyyi fa doom ja. Ñu naan way bàyyi ma ko ëmbal ak daa dof ñu ëmbal ko, wala ñaari dof ëmbala, ñaari dof ni ñuy xamee njaalo bay ëmbalante. Yow dof nu muy xamee njaalo? Ay caaxaan la.
Ay caaxaan la.
Léegi kon en aucun cas avortement amul fu mu dagane, wala am na foo xam ni l'islam bàyyi na fa xel avortement.
Su ëmb amee amatul, bàyyi nangootu ko. Lenn rek a mën a nekk. Nga xool jigéen, yow xalifa, médecin nga, nga wax jëkkëram ne ko ëmb bii danañ ci taxaw, mën na ci ñàkk bakkanam, mën na ko, waaye danañ ko suivre. Su amee doom na wëlbati njurukaay gi, parce que su ëmbatee mën na koo rey. Waaw, lu judd lu amagul du rey lu am. Ñu ne d'accord nañu. Loolu charia nangu na ko. Waaye biir ba pare liir bi ne ci biir bi. Mais est-ce que yow mi koy dindi, est-ce que bu la yaay ëmboon ba nga toll ni nga toll da nga nangu ñu rey la? Waaw. Est-ce que xam nga ko xeexal jigéen ñi mooy Muhammad?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Makka dañoo daje ni ku jurati doom bu jigéen suulal. Wa izal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Yàlla laaj leen ne leen liir yi ngeen suul, wax leen ma luñ def ba ngeen rey leen. Ñu ne yëngi-yëngi rek. Ñu def benn congrès wax ne ku jurati doom bu jigéen gas ko nga suul ko. Ñu ne lu tax? Ñu ne jigéen di indi gàcce ci société bi. Omar ibn Khattab jur doom bu jigéen ba muy dëgër mu gas kàmb yëlëb ko ca biir. Xale ba xool ko di ko ree, image bi des ci xel mi. Omar daan na toog def nii. Ñu ne ko amirul moom mu ni nii. Fekk image yu xale bu jigéen ba mu suuloon lay xalaat. Soo masee jur doom bu jigéen, nga dem maternité génn, bu congaan ni tëll, ronkoñ yi tuuru muy fomp, ñu ne ko siggi ndigaale.